Umu Suleymin bint Cheikh Ahmad Dame ibnu Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass mi ngi nii teew ak ñun, di jigéen boo xam ni taxawaayu góor la yore. Elle mérite d'être citée en exemple. Baye dafa waxoon njabootam gu jigéen gi, te njabootam gu jigéen gi, njabooti rooxo beeg njaboot ak deret bi yépp dugg nañ. Mu wax leen mu ne: yaa ayyuhal bannaatu zaa'ibna ila naylil ula amma bi abdaani fala. Ee yéen sama doom yu jigéen ñi, rëj rëj loo leen ak góor ñi ci maqaama yi ak mbaax ak yiw ak def dara ak samp dara loo xam ne dana jëriñ, waaye pas rëj rëj loo ci yaram wala ci coli nag yooyu. Waaye moom exemple la ci, ndaxte tey jii mi ngi jëmmal jumaa bu mag fële ca Taïba bi tey ñi ngi ko war a inauguré incha allahu rabbi le 15 octobre prochain. Mu doon sunu invitation ñun ñëpp. Maa ngi lire ci lettre bi nga xam ni moom la ko xalif bi defal, mu ne dëgg-dëgg ki exemple la, war nañ ko wane, war nañ ko jàppale, war nañ ko accompagner. Parce que jigéen ñi nga xam ni ñi ngi woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxawaay bii lañ amee woon ci xare yeeg ci lépp. Sayyidatuna Aïcha exemple la ci, sunu yaay day Khadija exemple la ci. Waaye léegi moom dafa mel ni jigéen ñi dañ leen di relégué au second plan. Waaye Baye Niass wax na mu ne ñu bëri gàttañlu nañ ci àqu jigéen, waaye man danaa jël jigéen delloo ko place am ca njëlbeen. Waxuma ciblé kenn, waaye constat la. Kër diine yu bëri bu seen jigéen ñi mën a jàng falaxeeg naa si saar yu gàtt yi rek, njàng bi mën na yam foofu, nañ dem ci leneen. Waaye demal kër Mawlana Cheikh Ibrahim, mboolem ku mu jur te ngay jigéen xaafisatul Qur'an la. Moom waajuram bu jigéen bëri na ay kàngam yu nekk Medina moo leen jàngal ba ci président Barham Seck nii. Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw nee na damay delloo buum ca boy boy ga, jël jigéen ñi di leen ijaazaal, ne damay delloo buum ca boy boy ga. Coow li bëri, waaye loolu amoon na ci jamono Seydina Cheikh, amoon na ci jamono Cheikh Omar Foutiyou Tall. Les textes sont là. Ku weddi loolu xoolal ñi mu defar te ñu ay jigéen, jigéen lañu waaye góor lañ ci maanaam. Ki nga xam ne mooy Seyda Mariama Niass, fuñ ko tudd adduna bi yépp ne gongo. Mbooloo mi ay doomam noonu la. Seyda Rokhaya Niass mooy jigéen bu njëkk a taalif téere ci Afrique noire dameet nag. Kon ñu ngi lay wax Seyda Umu Suleymin laa xawa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla jotaay bi Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ci internat yi nga xam ni moom nga nisër topp nga jëmmalaat yeneen jumaa, yeneen zaawiya. Yàlla na Yàlla dëgëral la, accompagner la ci zaahir ak ci maanaam. Ñi ngi gërëm sunu teewaayu ndijaay, léegi la dégg si sunu ndijaay Omar Ngalla Samb, moom ak tonton Pala gis naa leen yegg si nañ, wax naa ba sonn waaye moom il est effacé, day bëgg di nekk ci ginnaaw. Tey jii bu ñu toogee ci mbooloo bii ñu ne dañ ñuy déglu yaayoo, dañ ko koy gërëmee, parce que ñun suñu njëlbeen ci faydu neexut, dañ ñu génnee suñu kër bàyyi ñi nga gis nii ñëpp macha Allah sumay jigéen lañ, waaye dañ ma génnee ba ci mu dar kam 10 at, on m'a marginalisé, traité de tous les noms d'oiseaux, ñu suufeel ma ba ma suufee, waaye loolu la Yàlla na moom ci man. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim jël ma def ma ca kaw may càkkoo ci dama ko koy sante.
مذقوا جلد جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني مذقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني مذقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني حبتها كم خليلي قد جباني لغرامي ورماني.
Min makaani Baye wax loolu nee na marzahu jildi jihaaran axrajuni min makaani duna danni xayra anni hubbutaaha fi jinaani. Sànni nañu ma, Xotti nañu ma, génne nañ ma suma kër bàyyi ci lu tooñ. Ngir lan? Bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bañ ma génnee ma nangu ko, nekk di toltalaan, sama ndijaay moo ñëw fekk ma fa ma nekk, jël ma ne ku am kër ndey am, ku am kër baay am nga kër ndey. Mu jël teg ma ci wetam, mu jàppale ma ci lii ma bëgg nekk ci. Mu ne ma lenn rek laa lay dénk, ñu bëri dañuy nekk ci daayira di ci jëriñu, waaye yow bul nangu doon loolu, dee ci doon njëriñ. Aidé ma, conseillé ma, jàppale ma ci lépp. Kon bu ñëwee il faut que ma wàccee ko wàccuwaayam. Ndijaay, ñi ngi lay sant di la gërëm, luñ la sant doyul. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi. Jotaay bi jotaayu sant Yàlla, sos nañ ko booboog léegi 12 at. Pour lan? Pour màggal guddik Laylatul Katmiya. Cofeel rek moo ñu ëmboon, moo ñu emporté ci sunu turandoo. Ñu gis loolu ki nga xam ni mooy Thierno Assane Deme, yal na Yàlla yokk leeram, ñu gis ko ci moom, ñu ne du teggin ñuy jàpp même bés que moom, nañu dem taataan leer foofu, su ñëwee ñu ngénte, ndaxte ngénte aaday pay bi la. Boobu ba léegi ci loolu la ñu nekk, mbëggeel rek moo ñu poussé woon bañ koy def, utuñu ci woon benn intérêt spirituel. Waaye dem nañ ba ci biir doog a yëg ni ndekete Seydina Cheikh dénkaane na ko. Mu wax mu ne law alima mahshara tijanina ma fi haadihi layla min annafahaati wal barakaati wal anwaari wal fuyudaati wal asraari wal xayraati la taxasu ayda. Mu ne bu taalibi tijaan yi xamoon li nekk ci màggal guddig Laylatul Katmiya ci ay ngëneel, ci ay barke, ci ay leer, ci ay mbóot, ci ay teraanga, kon ñoom ñépp danañ ko def, jàpp ko muy feet bu rëy. Gannaaw gi ci lañu xam loolu, ndekete yoo màggal guddig kat Laylatul Katmiya dafay maye barke, dafay maye leer, dafay maye teraanga, dafay maye, dafay maye, dafay maye. Waaye xidmaal Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani lu ne mënees la ko cee amee. Mu doon njëriñ. Seydina Cheikh njëriñ la, dama ne du sëriñ, ñi mu yar ñoom ñooy sëriñ. Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mën nañu sant Yàlla ne moom la ñu ronondool tant bii, ndaxte kii nga xam ne mooy sëtam bii di Chérif Hamza At-Tijaani, di sunu wëllëre, di sunu sëriñ, di sunu sang, doomu Chérif Ben Omar la. Chérif Ben Omar, Chérif Sidi Ahmed mooy baayam. Chérif Sidi Ahmed, Chérif Mouhamadul Kabir mooy baayam. Chérif Mouhamadul Kabir, Chérif Mouhamadul Bachir mooy baayam. Chérif Mouhamadul Bachir, Chérif Mouhamadul Habib mooy baayam. Chérif Mouhamadul Habib daj dëpp gi Mawlana Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu bi bàyyi wax ne ko haza imami imamul baraya, haza imami imamul baraya wa mustil ataya wa këxfil anami, zaaka qutbun zaaka shamsun fil biladi, zaaka haadi zaaka kulli zaaka jismi zaaka ruuxi zaaka kulli. Mu wax mu ne Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani kooku mooy maamam. Nga gis silsila bi direct la. Bàyyi nee na Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mooy sama njiit, mooy ki may ommat, mooy sama sëriñ. Mu ne nag mooy sëriñu mboolem mindaafoon yi, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Nee na Seydina Cheikh mooy sa sëriñ. Mu ne moom mooy jant bi nga xam ne moo tiim mboolem gox-goxaat yi. Li Cheikh Amadou doon junju te bàyyi waxaat na ko ci beneen abiyaatam. Mu wax mu ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu jant la boo xam ne moo tiim mboolem mbindaafoon yi, Bu la neexee dana la tiim, bu la naqaree dana la tiim, bu la neexee dana la tàngal, bu la naqaree dana la tàngal. Gox-goxaat yooyu nag du bërëb, waaye kuy ngonk ñi nga xam ne dañoo ndar képp l'islam fees ci dell te ñi te jaamu Yàlla yi di jëriñu ci ñoom, ñoom ñooy contrée yi, ñoom la Seydina Cheikh di nandal, ñoom ñooy nandal ñeneen ñi. Moo tax sànq mu Sey Cheikh Amadou wax na ko ne laa yashrabu waliyun wala yusxa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxi fi suur. Seydina Cheikh waxaat feneen kullu shuyuuqi aqazu anni, benn góor Yàlla du naan leer wala mu koy nandal lu mooy sama baxru bi, sama géej la ko jëlee ba Yàlla dee Yàlla ba keroog muy wal buftu bi. Nee na mboolem sëriñ si ci man la ñu tibbee radiyallahu taala anhu. Mu waxaat feneen moom Abul Abbas radiyallahu taala anhu, fama faada wa barazat min zaati lxaq tatalaqa zawatul sayyidul wujud, fama faada wa barazat min qadratil sayyidul wujud tatalaqa zawatul anbiyaai, fama faada wa barazat min zawatil anbiyaai tatalaqa zawati wa minni yatafarrax ila jamii lxalaaqi min ladun aadama ila nafi fi suuf radiyallahu taala anhu. Nee na lépp loo xam ne mi ngi gongeekoo ci péyu Yàlla bi, ci xadara Yàlla bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko dékku. Gannaaw bi mu ko dékkoo, moo tëbb mbooleem yonent yi. Li jógee ci ñoom nag, mbooleem yonent yi, man maa dékku lépp, képp ku mos man maa la mosal. Kooku mooy Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Li mu indi jar na ñu fàttali ko jaamu Yàlla yi, parce que njëriñ la. Yàlla moo ñu wax ci Alquran: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttali, ndaxte fàttali dana jëriñ way gëm ñi. Fàttali boobu nag dana yee pas-pas. Tubaab day faral di wax: nul n'est méchant volontairement. Bàyyi jàngale nee na: wallahi maa aflaxa man aflaxa illa bi suxbati man aflaxa. Mu ne wallahi maa ngi giñ ci màggaay ak Yàlla, aji texe texe wut lu mooy ne dafa ànd ak ki texe wala mu roy ki texe ba far texe. Ñi baax dañoo roy ñi baax ba far baax, ñi bon dañoo roy ñi bon ba far bon. Tey jii buñ nee Baye Niass, su ma ko répété woon léegi nga gis ñu daanu, waaye boo daanoo dootoo jëriñooti ci waxtaan bi. Buñ ko waxee dënn yëpp rëcc. Xam nga li mu am fan la ko jëlee? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaarale ko ci maamu Chérif mii Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Nee na: iza saara xayru naasi surtout waraahu wa in qalla yawman fal masiru baid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa topp, bu seqee tànk ma seq tànk, bu demee ma dem, bu taxawee xel xalaatut may dem. Kon toppee wuñ ko dara lu mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, toppee wuñ ko dara lu mooy Abul Abbas Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Njëriñ loolu nag dañ ko war di tàllal. Kan mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tijani? Lan mooy tariqa Tijaan? Dafa jar di leeral. Damay wax ak la jeunesse, ñu ci bëri léegi, parce que yarekat lañ ci yoon bi. Ñu ci bëri bu ñuy ñëw mode lañ koy def actuellement. Phénomène bàyyi phénomène la fi nekk ni ndaw ñi dañuy ñëw, c'est une ruée, xam nañ ci dara. Mais ñu ci bëri parce que seen morom dugg na. Su dee jigéen ñi am na nu ñuy solo téye seen kurus, bu dee góor ñi seen mbaxane yi ak kaala yeeg yu demee noonu ñuy roy. Donc dañuy ñëw pour la forme, mais alors que le fond les échappe, et c'est très dangereux. Maam Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu da doon faral di wax: am dara te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Boo amee dara te xamoo ko, dafa bëri tey ci ndaw ñi, xamuñu lan mooy tarixa tijaan, xamuñu ki ñu kóllëranteel mooy kan, Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, jéemuñu see xam dara. Moo tax la plupart dañuy sàggane seen awraatu tarixa yi. Te bàyyi dénkaane na, nee na: as-saadiqu fi tariqatina man ara allahu al wirda laadima akbar al asrari wa cheikha Tijaani ayna sirri fala yatashawaqu lil qaraa'i. Mu ne kuy taalibe dëgg ci sunu yoon bii, kon ñun ñëpp Nañu posé wu question ndax xam lii di ñëw mi ngi ci ñun. Mu ne dem na ba gëm ne amul benn awraad, amul benn wird bu faree kaw wird laazimam bi ak wird wasifaam bi ak xadratul jumaa bi. Léegi ñu bëri ba ci taalibe yi, mbóot sàngam laa bëgg, mbóot sàngam, mbóot sàngam, mbóot sàngam, kayfiya nangam laa bëgg, kayfiya nangam, kayfiya nangam. Moo tax koo ci gis tiroiram mi ngi fees dell ak mbóot, te bu rëccee dara du feeñ, parce que dañ ko joxul ak xam. Kayfiya kayfiyaat yi mooy nekkal sa borom, sa borom nekkal la. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Léegi bu fekkee ne da nga yaakaar ni affaire bi modd la, colin la, ay wax la, ay kaddu la, déedéet, bu foofu. Bàyyi nee na boo demee ba am yaqin ni sama askar yi amul bu ko faree kaw, da ngay dégg tout le temps loolu laay wax mbokku taalibe yi, da ngay dégg ku ne ne am naa mbóot sàngam, sëriñ diw moo ma ko jox, sëriñ diw moo ma jox lii, diw moo ma jox lii, diw moo ma jox lii. Waaye askaaru tariixa bi kan moo la ko jox? Mi ngi tukkee ci borom bi subhanahu wa taala, mu jaar ci loxo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo jàkkaarloog Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane jaxran wa yakdatan.
له ورد من الهادي سماء كل أورادي لأصياق وأفراد فهذا ورد أقناني.
Waaw. Macha Allah.
له ورد من الهادي سماء كل أورادي لأصياق وأفراد فهذا ورد أقناني.
Bàyyi mooy wax foofu nee na lahu wirdun, wird bii lay joxe, wird tariqa tijaan bi. Nee na mi ngi tukkee ci aji jubale gi, aji jubale gi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wird bi faree na kaw mbooleem wird, mbooleem góoru Yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekk, afraad ak afraad yi, xutbu yi. Lu ciy tegtal mooy xutbul fuuti yu Cheikh Omar Fuuti yu Taal radiyallahu taala anhu toog na jëmmi jamono yëg tollal bu rëy ci moom, mu ne man danaa dugg xalwa. Lan moo waral mu dugg xalwa? Pour am wirdu boppam boo xam ne dana ci mën a jëriñ jaam. Mu dugg xalwa ay at. Bi mu demee bay waaj a sonn, yonent bi ci mbaaxam, ci yërmandeem, feeñu ko wax ak moom ne ko yaa ngi góorgóorlu, jàmbaar nga naam, yaa ngi ut yoon, waaye dama la bëgg a xamal ni yoon buy jëriñ jaam yi ci Yàlla dagg na, beneen mënta amati. Su fekkee ni yoon na nga bëgg ba léegi, mën nañ la jox yoon, waaye yoon boobu du jëmale mbooloo bi ngay ommat ci sunna. Da nga am mbooloo nag, da nga am wërsëg, da nga am tur, mais sa mbooloo du ñu tënku ci sunna. Mu ne ko yaa Rasulullah, coono bi yépp ma toggoo pour jëriñ sama xeet la, pour jëriñ doomu aadama yi la, parce que xayru naas anfa'uhum li naas, ki gën ci mbindeef yi mooy ki ëpp ci ñoom njëriñ. Mu ne ko kon comme demee na noonu, man tànnal ma. Moom Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ne ko tànnal ma. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tànnal naa la tariqa Tijaan. Cheikh Omar Foutiyou Tall nee na mi ngi giñ ci Yàlla ne musta dégg tariqa Tijaan lu mooy ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ko ci yonent bi tegal? Fa innaha tariqati wa tariqatu ahlul bayt. Nee na mooy tariqa mboolem yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon, mooy tariqa samay saaba, mooy tariqa sama njaboot. Mu ne lii moo ma tënkuloo ci tariqa Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Damay faral di wax mbokku taalibe yi, ma ne ku xam Baye Niass ci fullaam ga, ku xam Baye Niass ci itteem bi, ku xam Baye Niass ci dogoom bi, bu Seydina Cheikh bàyyi woon benn porox ndoolu da koy fëtt, da koy dépassé, parce que dem na ba jëmmi jamono mu ne nii man xaw ma fu Cheikh Tidiane jaar ba doon suma sëriñ. Kon xam nga ni kii bu amoon possibilité day dem, mais amul possibilité. Xam nga Seydina Cheikh mooy kan? Waxal na ko boppam, nee na boo may bëgg a appréhender, jàppal ni maay suuf si, Suuf si, mbooleem buur Yàlla yi ñooy garab yi nga xam ne ci man la ñu sax, ci man la ñu juddoo, te maa leen di nandal, maa leen di leel. Waaye amul borom loolu pour Yàlla. Lu tax maqaama xat mi yebi ak kët mi yebi kenn mënu ko dépassé. Moo tax lenn rek la mën a def, nekk ci ginnaawam di ko kañ, di ko bàkk ba far téye mbootam. Waaye ci la nekk nag guddeeg bëccëg. Moo tax bi mu demee ba téye ci dara, nee na wa bil xaqaayiqi wa bil maarifi wa sirri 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 wal xawaarif xamaltu sirra xaatimal wilaya jamaxta bayna dawxi wa diraya anshadani lisaanul xaalil jaari taqaddusan bi nafaati lbaari imtala alxawdu wa xaala xatni maxlan ruwaydan xat malakta batni.
كل سر في البرايا مدح سر تجاني قطب أقطاب رئيسا مفردا للمكان.
Macha Allah. Ab yaatal boobu mu yëkkati kulli fahlin saara min tihaamin aw yamaanin kullu sirrin fil baraya madduhu sirru tijaani. Loolu la Baay wax. Nee na moo xam waa Yemen, moo xam waa Tiham, léeb la, nitu Yàlla day léeb. Mu ne ku yëwoon démb ca jamono bu njëkk ba, ku yëwoon ay mbote lañ ci ron Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Bépp mbóot bu yëngatu ci àdduna bi, mbootu Cheikh Tidiane moo la tëb. Lamp bii ci siru Cheikh Tidiane la tàkkee. Dënn yi muy dënn ci mbootu Cheikh Tidiane lay dënnoo. Taw bii di wàcc ci barke Cheikh Tidiane lay wàccee. Bàyyi ko wax bi du suma wax.
مبرق البرق مرعد الرعود وممطر المذون ومنقاذ البريات.
Mubarraxul barxi muridu ruxuudin wa mumtiril muzuni wa minhaazul bariyaati. Bàyyi moo ne melax yii melax Seydina Cheikh a ko waral. Maanaa laay wax nag, ku am benn nopp tëbal. Dënn yii dënn Cheikhu Tidiane a ko waral. Taw bii dotti Cheikhu Tidiane a ko waral. Moom mooy kii xettali jaam yi. Nee na Seydina Cheikh mooy kii xettali jaam yi. Moo tax mu tàggaat ko naa la Tijaani Abul Abbaasi ayaati xat faaza minha xutubu bil karamaati.
نال تجاني أبو العباس آيات قد فاز منها خطوب الكرامات. لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا كتب الكتب فريدا بالمقامات.
Macha Allah. Mu ne naa la Tijaani Abil Abbaasi ayaati xat faaza minha xutubu bil karamaati li Aïcha faxrun is jaat bi sayidina xutbul xutubi faridan fil maqaamaati. Xatmul wilayati ñu ngi koy joxoñ. Baabul wilayati, sultaanul wilayati, miftaaxul wilayaati. Lan la ci teg? Lidaaka ximtum xaraaman min mawaddatihi taxtaduni zafaratun kullu awxaati axsamtu bi tuuri ana cheikha yaxmuluni ma an daaka anhu hunayna kal qubaaraati xalifatullahi rumzul kawni ruu jamiil xalqi wa huwa la aslun lil wujudaati mubaraxul baraxi murudi ruxuudin wa mumturil muzuni wa min xaazul bariyaati tilkal makaarimu la axbaana min labanil tilkal wirasatu min ahlul arumaati. Haza Ibnu fatimatu faru nubuwa haza ahmadul qatni muxtin lil maqamati haza lazi minhu arju kullu awinati naylal futuha wa tasila al maramati. Radiyallahu taala anhu. Bàyyi lu dara Cheikh Tidiane. Mu ne Seydina Cheikh am na karaama boo xam ni gàcceel na mboolem karaama yu xutbu yëpp mosoon a am. Mu ne kii di yaayam Sayyidatuna Aïcha, lala Aïcha am.
Na puukare ci kaw mbooleem jigéen ñi ci dikk ak doomam ji, moom mi nga xam ni mooy xutbul xutuubi. Xutbu yëpp bu ñu toogee moom mooy seen xutbu. Mu ne moom mooy xatmul wilaayati, moo tëj wilaaya, moo tëj wilaaya, mooy fi mu egg ci wilaaya kenn mosu faa egg te keneen dootu faa eggati. Loolu la lay bëgg a firi. Soo jàppee ni moo tëj wilaaya, kon gannaaw Cheikh Tidiane ay wàll yu tey tant bi ay wàll yu rek la fees. Moo tëj wilaaya, fi mu yegg ci wilaaya kenn mosu faa yegg te keneen dootu faa yeggati. Sultaanul wilaayati, moom mooy le prince des awliya. Tey jii bu wàllu yëpp toogoon ci gàngunaay, ku mu mënti doon, bu sa xel jàpp nañu toog. Bu Seydina Cheikh ne tëll, ñoom ñëpp ci suuf la ñuy toog. Mooy seen prince. Baabul wilaayati, pour nga accéder ci enceinte wilaya, il faut que nga lëkkoog Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Miftaaxul wilayaati mooy caabi bi nga xam ne bu dee wilaya buntu la, mooy caabi bi koy tijji. Bàyyi nag ne gannaaw bi ma xamee loolu, li zaaka ximtum xaraaman min mawadatihi taxta duuni zafaratun kullu awxaati. Nee na bi ma xamee loolu nag, ci laa goor ci ron sëriñ bi, ëmbal ko cofeel boo xam ne dafa jéggi dayo, cofeel boo xam ne mënoo koo natt. Ma gëlëm ci moom ba foo ma fekk maa ngi yëkkat di jooy di tuur ronkañ. Waaye xoolal li mu waxaat feneen: bi dam'in fawqa shuhbubin wa jar'in fawqa yaxbubin li naxwil xatmi maxbuubi li mixsaalin li adraani li mawlaana wa maljaana wa maxwaana wa maljaana abil abbaasi mazkaana mubiidu kulli rijaali.
مولانا ومرجانا
وموانا ومن جانا
أبي العباس مزكانا مميد كل تيجاني.
مولانا ومن جانا
وموانا ومن جانا
أبي العباس مذكانا مميد كل تيجاني.
ألا رجلاه فيالي خلي بشراه. من الهادي بأسياق وأفراد.
Bàyyi mooy joxe conseil foofu: bi dam'in fawqa shuhbubi, mu ne wa jar'in fawqa yaxbubi li naxwil xatmi maxbubi li mixsaalin li adraani li mawlaana wa maljaana wa maxwaana wa maljaana abil abbaasi maskaana mubiidu tijaani mumiidu kulli tijaani alal aqtaabi rijlaa'u fa yàllal xatmi bushraa'u wa bushra bandi zulfaa'u wa huwa wa man fi shawhihi xaali. Mu ne del tuur ay ronkañ, maanaam del jooy nu raw ni niir bi di dottee tawam ci mbëggeelam, del daw di ko liggéeyal. Maa ngi ndokkeel xalifa ni muy liggéeyalee Chérif Hamza. Nee na del daw di ko liggéeyal lu raw ni fasu naaru góor di dawee ci course. Ñu ne ko doy na, mu ne déedéet. Mu ne nga dem fan? Dem ci ki nga xam ni moo tëj wilaaya muhammadiya, mooy xatmul wilaayati bi, maqaama xatmiya bi. Mu ne xam nga loolu boo ba dégg guddaaj da nga naan kooku kan la? Mu ne mooy sama soppe, moom mooy ki nga xam ni mooy raxas sama gàkk-gàkk yi, ci moom laay sellee sama tilim tilim yi, moom moo koy raxas. Bàyyi mooy wax loolu, nee na Seydina Cheikh mooy raxas sama tilim tilim yi. Yow lan nga ciy déggee? Sa askar yi nga yore day sellal sa xol. Te Yàlla lan la wax? Yawma laa yanfaqu maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Nit du ko dikkee alal ba mu gërëm, du ko dikkee ay njaboot ba mu gërëm, wala ndomba tànk ba mu gërëm. Yàlla benn buntu ko ko mën a dikkee mu gërëm la, mooy nga dikkee ko xol bu sell. Te diggal Baay Ñas nee na wa in qiila ayu naas ashrafuhu nisbatu aqulu lazi naxwa tijaani yartaxi kafaani bi an qiila tijaani. Mu ne boo ma laajee man Baay Ana kan moo gën a tedd askan ci mbooleem mbindaa fóoni? Man ku ma ko laaj dama naan surafaaw yi. Bàyyi nee na déedéet. Boo doonee sëtu yonent bi te jëloo wird tariqa tijaan, ki jël wird tariqa tijaan mooy sa sang. Loolu la waxu bàyyi la de. Mu ne ki gën a tedd askan mooy ki askan moo ci Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani. Mu ne man Baye doy na ma puukare, doy na ma ndam, doy na ma wanewu ne man tiijaan laa. Mu mel ni dañ ne ko foofu nga yem, mu ne déedéet, bàyyi ma dolli la. Ñu ne ko bàyyi loo ñuy dolli, mu ne akbaru karamatin an yaqulu insaan muridan tijaaniyan. Karaama bi gën a màgg bi Yàlla di defal jaamam, ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy mu jël ko def ko taalibe Cheikh Ahmad Tijaani. Bàyyi nee na sa xel bu gàttee dama lay jox lu ndaw rek, xoolal wird bi: istighfar, laa ilaha illallah, salaatul fatih. Nee na loolu yëpp day far bakkaar. Koo xam ni suba ngoon bu dégg bëccëg sa bakkaar yaa ngi dañ, ana looy deseeti? Moo tax nee na Seydina Cheikh moo may sellal, mooy raxas sama gàkk-gàkk yi ak sama tilim tilim yi. Ku ci sax def ko niñ la ko waxee, sa xol dana nooy. Boo mënoon fen dootoo fenati. Man bokk naa ci ñoo xam ni boo ñëwee mën a fen, mën a sàcc, mën a njaaloo, mën a nangam, mën a nangam, ne da ngay jël wirdu tarixa tijaan, ma ne la boo dëggalee sa bopp ma jox la ko te nga continuer li ngay def, parce que li ma yore xam naa ko. Tarixa tijaan bu saafaraatut leneen la. Bokkuma ak ñu ñëw ñu ne damay mu ne demal ba bàyyi ko. Yow médicament la, loolu lay dindi. Kooku moom ñeme naa ko layoog sama turandoo. Quelqu'un qui est malade dafa soxla docteur. Boo leen mbindaa foo ne ñi ngi am ràggat xol, ñu xam ko wala ñu ñàkk ko xam, rëy mi ngi ci ñoom, kañaan mi ngi ci ñoom, mbon mi ngi ci ñoom, siis mi ngi ci ñoom, di la wañ bën bu weex te deret a ko lal, mi ngi ci doomu aadama yi, hypocrisie. Waaye tariixa tijaan day raxas loolu. Duñ ne la bul def nangam, bul def nangam. Yow jëlal médicament bi rek. Boo jëlee médicament bi da ngay jékki-jékki, bu fekkoon ni kenn dàqu la woon njaaloo, da nga koy tële, soo ko bëggee doo ko mën. Bu fekkoon ni fen ak jaxase rek moo la tax a jóg, dootoo ko mën a, da nga koy tayal. Ay détails sax daf lay sonal, parce que sa xol bi la ñuy jël raxas ko ba mu set wecc, aj ko ci Yàlla. Sa cër yi ñu tàggat ko muy yëngatu daay man ci lu gërëm loo Yàlla. Dañoo toog un jour, sama papa ooma, mu ne ma Cheikh Tidiane, ma ñëw, mu ne ma man damaa gis ni soldat yi dañuy maaj mais dañuy reposé wu, mais yéen doo leen, da ngeen di maaj te doo leen noppale ku mukk. Sama xel dem ci sofiyanke boobu nga xam ne dañ ko laajoon ne ko yéen daal ay dof ngeen, fu ñu leen fekk yéen a ngi yuuxoo ko jooy di génnee addiya, fu ñu leen fekk yéen a ngi sikkar, yéen daal ay dof ngeen. Mu ne waa nangu naa ni dof laa, waaye jiit bi ma fett bu la fettoon da nga def li may def wala nga def lu raw la may def. Lu yëngu la nga yëkkat la ko yëngal ak ëpp doole. Ma ne xale yi dañ leen jox benn dose boo xam ni dose boobu buñ ko mosee duñu toog duñu taxaw. Yuqaadiruuni fityaanu sidqil qad axlasu ila llahi qasdan lan namuutu wala. Loolu mooy secret Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Jeexalal téere yëpp ak koo mënti doon, nga am kenn koo xam ni jëlee na ci moom mu toog ak yow, dina la yey te yow doo ko yey, te moom du ko jàng. Kon affaire bi secret la. Professeur Barham Diop, il fut le premier académie. Jaarul benn académie, jaarul fenn, ci ron baay rek. Waaye nag kan mooy baay? Kan mooy baay? Kan mooy baay? Wal abdu qad laqiya ayna al ilm wa jaahu iznun biduna waxmin. Jaam bi da doon dox ba tase jëmmi xam-xam, mu solo ko mu fees dell, gannaaw gi mu am ndigal pour tasaare ko. Professeur Barham mës na dem Makka wala Madinatul Munawwara, durusul asani yi da ngay gis borom xam-xam yépp toog ci suuf, moom mu toog ci gàngunaay di wax loo xam ne ñoom ñëpp.
Dañuy yéemu. Mës na dem Makka wala Medinatul Munawwara, mi ngi koy nettali. Nee na imam bi mi ngi téye jalu fëri, jalu fëri, di liir rek, di liir, di liir, di liir, di liir. Moom mu toog ba ci yàgg rek yëkkat jooy. Ñi dend ak moom di ko nax. Nee na ñoom dañoo yaakaar ne li imam bi di xutba moo ma jooyloo, te nee na wallaahi loolu jooyloowu ma. Mu ne li ma jooyloo, damaa gis ni ñuy yàpp sëriñ si, te kii ak fëyam yu bëri yii ñi ngi toog di liir, te man buñ ne ma woon coppet te préparé wu ma dara, teg ma ci kanamu jotaay bi, naa wax lu la muy wax te du ma téye fëy. Mu ne kooku defar ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Donc kon may am na, te Yàllaa ko cëral lam ko jox. Ku dëggal sa bopp ñëw, da nga gis ni da nga gis ndollal, da nga gis ndollal, ndollalu zahir ak ndollalu maana. Tariqa tijaan nag looloo ko tax a jóg. Ndollal boobu mooy fexe ba jubalal ak sa borom. Baay wax na men mu ne wax lam bi anna tariqata tijaaniyati daaminatal darkal wusul walaw fi axiri zamani. Na nga xam ni tariqa tijaan warlul na képp koo xam ni jàpp na ko mu yegg ci Yàlla, donte mu jëntalu xefam la ci dundam, donte mu jëntalu xefam la ci dundam, parce que dafay jël sa xol bi, jëlee ko ci rëy, indi ko ci toroxlu, toroxlul boromam, jëlee ko ci nay, indi ko ci tabe, jëlee ko ci mbon, indi ko ci mbaax, jëlee ko ci sàggan sa wàllu digganteeg sa borom, jëlee ko ci am itte sa borom. Bu fekkee ni yow mi jël wird bi ak yëgoo changement yooyu ci yow, bàyyil wird bi. Moom mooy médicament bi, la muy saf bi nga koy saf ba léegi. Waaye bu fekkee da nga ñëw ci docteur bi, mu jox la ngën ngi médicament, ne la da nga koy jël matin, midi, soir. Yow nga jël ko matin, tëb midi bi, soir bi nga sàggane ko. Booy def 10 ans dara du xew, sa feebar da ngay des ak moom ba léegi. Wird bi kenn du ko sàggane. Foofu laa bëggoon ñëw, li may wiiri wiiri yëpp. Da ngay dëggal sa bopp ci wird bi, jox ko ak xam. Seydina Cheikh radiyallahu taala dafa amoon fulla. Am benn mag bu ñëw ne ko dee: "Ah sëriñ bi, man de wird bi maa ngi ci, waaye man jug fajar moo ma të." Mu ne ko: "Sànnil sama kurus." Bëgg wér te doo naan say garab. Loolu mooy wird bi, da nga koy jël. Istixfaar dafa am lu muy def ci yow. Salaatul fatihi dafa am lu muy def ci yow. Mbooleem salawaatu ala nabi yi, salaatul fatihi lima ughliqa farankulaay na seen kaw. Seydina Cheikh moo ñu wax loolu. Nee na sama maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ma jaxran wa yaqzatan ne nit man mësta julli julli bu amee doole ci man lu raw salaatul fatihi lima ughliqa. Moo tax Seydina Cheikh ne salaatul fatihi lima ughliqa mutakaffilatun al jamii al matalib al bashar dunyal aw uxral daf an kaana aw shamman, radiyallahu taala anhu. Dafay sellal nit. Tey jii ku ci nekk ci ñun day woote: "Man taalibe Cheikh la, man suufiyanke la." Maa ko gën a yaatal sax. Man maa ngi uyoo kër Seydi Hadj Malick Sy. Sama genre bu ñëwee Yàlla gi ñaa maa ngi uyoo taalibe Baay la. Léegi xale yi moom la ñuy fooye. Ku nekk loolu ngay réclamé wu. Baay nee na: "Kan mooy sama taalibe ci yéen?" Delluwaat nañu question: ana kan mooy sama taalibe ci yéen? Mu ne sama taalibe dafay fees ñetti ndabu leer: islam, iman, ihsan. Sama taalibe ñetti ndabu leer yooyu daf ko war a fees: nubuwa, wilaaya, xilaafa. Léegi bu fekkee ni nee nga taalibe nga, ñooñ tasawuf nga, te yow dëgg li la arrangé rek ngay def, mais doo def li nga xam ne moom la la Yàlla sant. Seydina Cheikh nee na du dëgg, parce que biñ ko laajee ana lan mooy tasawuf, dafa ne huwa imtisaalul amr wajtinaabu nahyi fi zahiri wal baatini min xaysu yarda Allahu la min xaysu tarda.
Tasawuf du dara lu mooy topp ndénkaane yi scrupuleusement, di ci def sa kéemtalaay kattan. Tere yi buñ la ci gis ci lenn, nga def ko ni mu neexee Yàlla, mais pas comme yow ni mu la neexee, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ki nga xam ne dafay dund tasawuf ak ki dundul tasawuf, bu ñu toogee, même bu ñu waxul, dafa war a feeñ. Bu fekkee ne yow tasawuf boobu ngay dund wér na ci yow, dafa war a feeñ. Ki dundul tasawuf mi ngi ci lislaam, ki dundul tasawuf mi ngi ci lislaam plus. Lu tax ki dundul tasawuf mi ngi yam ci ibaadaat yi, julli juróomam foofu la yem. Waaye yow mi nekk dundu tasawuf, sa julli juróom da nga koy julli, mais da nga ci def leneen, da nga dolli leneen. Moom la xadiisul xudsi bi di dëggal. Léegi bu ko dëggalee, nga jàng xadiisul xudsi bi wéral loolu, nit ki ñëw jëmmal loolu, nga ne du dëgg. Lan la borom bi wax? Man aada li waliyan faqad xazantuhu bil harb wa ma taxaraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wala yazaalu abdi yataqarrabu bi nawafilil xayri hatta uhibbuhu fa iza ahbabtuhu kuntu. Chérif a ngi dëggal. Nee na sama jaam bi bu fekkee ni mi ngi def ibaadaat yi, topp ndénkaane yi, bàyyi tere yi, dana dem ba mujj gi man Yàlla daf may neex. Xam nga tey jii mën nga nekk ci koñ bi, benn xale romb wala benn nit romb ne diw ni ma neexee, ni ma neexee. Moom sax mën na bañ a xam ni yow da nga koo neex. Bu rombee rek nga xool ku ne diw ni ma neexee. Am na lu dàq neex nag. Mu ne feeg mi ngi ci ibaadaat yi ba pare di def ay nawaafilul xayri, wird bi nawaafil la, nga nekk ci di góorgóorlu. Nee na dana dem, dana dem ba mujj gi man dama koy bëgg, man Yàlla dama koy bëgg. Te lan la wax ci ku mu bëgg? Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, su ma ko bëggee rek doon ko, doon làmmiñ bi muy waxee, doon bët yi muy gisee, doon nopp yi muy déggee. Bés bu Yàlla doonee sa bët yi ngay gisee, da nga gis lu kenn dul gis. Bés bu Yàlla doonee sa nopp yi ngay déggee, da nga dégg fu nekk fu kenn dul déggee. Bés bu Yàlla doonee sa làmmiñ, da nga wax lu kenn dul wax. Moo tax Baay wax: wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati lxuldi bila buxtaani, iz annani xalifatu tijaani mawqibatan min Ahmad al adnaani. Man shakka fi za fa ara fa asma'u min xaysu laa yara al fata wa yasma'u. Nee na képp ku ma gis, képp ku ma bëgg, képp ku ma gis, képp ku ma bëgg, sa yaram aramal na safara. Yow àjjana bu biir ci ngay nekk. Waa léegi boo melee ni man, nga ne waaw, ñaata ñoo fi doon diingat Baay? Nga ne Ibrahima Seydou Ndaw pourtant gis na Baay. Ma ne la gisu ko, doomu Alaaji Abdoulaye bi la gis. Ibrahima Seydou Ndaw gisul Baay, doomu Alaaji Abdoulaye Niass bi la gis. Moom as sëriñ nee na yaayoo as sëriñ boo xam ne day jaaw gàddu cartable am di wër rek, noonu la jàpp. Mais bu gisoon Baay dana xam ni kii ci xulafaawu Cheikh Ahmad Tijaani la bokk. Te ku diingat wàllu Yàlla torox. Moo tax ma ne gisul Baay. Baay wax na nee na wa minhum man yaraani wala yaraani, wa minhum man laa yaraani wa yaraani, wa minhum man yaraani wa yaraani, wa minhum man laa yaraani wala yaraani. Am na koo xam ne gis na ma te gisuma. Ibrahima Seydou Ndaw dafa gisoon jëmm ji mais gisul woon dëgg-dëgg mooy kan. Li Baay waxoon nee na kam xurra sabruka waxti saamuka daa iman lama araaka wa fi xasha maa laa yura. Jërëjëf Seydi Hadji Malick. Nee na cëy am na koo xam ni mi ngi may gis, waaye cëy bu xamoon li dënn bi làmb ci leer ak mbóot. Gis na jëmm ji waaye gisut maanaa bi. Moo tax mu ne am na koo xam ne mi ngi may gis te gisuma. Am na benn Waaye xam naa daa mel ni man wala mu mel ni Seydi Amath, mu ne sama sëriñ moom ku ko gis sa yaram araamal na safara àjjana. Benn waay bu yeewu bu mel ni man wala boog bu yeewu yeewu la bu mel ni man ne ko yaa ñeme Yàlla. Abu Jahlin gisutoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Amath tontu ma ne man gisutoon Muhammad, bu ko gisoon dana ko nangul. Jërimu Abdoulaye bi la gisoon, moom laa bëgg a wax fële. Wala dégguñu ma? Jërimu Abdoulaye bi la gisoon, gisutoon Muhammad Rasulullahi. Su ko gisoon da koy nangul. Moo tax bàyyi ne am na koo xam ne gis na ma te gisuma. Ki topp jamonoon teg bàyyi ne sëriñ bu am ay jinne dañuy jox xale yi ay ndox, ay tàndarma, ay soow, ay nangam nangam, tout ça. Ñeme Yàlla baaxut, ñeme Yàlla baaxut. Kon ñooñu gisuñu bàyyi, keneen lañu gis. Mu ne am na koo xam ne gisuma te gis na ma. Ñun ñii la nouvelle génération, ana kan moo fi gis bàyyi? Ana kan moo fi gis bàyyi ci zahir? Waaye wallahi ci maanaa gis nañu li ko waa ji wax: ñuulal wala nga xees, njoolal wala nga gàtt, yaa fi ñagoon ñag bi daaw a jéeg. Wala boog mu ne ko musoon nga fi ñëw daaw a jéeg, mbub ma nga soloon gën naa weex a weex, ñëwoon nga fi daaw.
Yaa fi ñagoon ñag bi dem, gaa yaa nga ca ñag bay jeex. Seydil Wujood bi foo waafoon Sidi Barahama.
Radiyallahu taala anhu. Naa ko yemale foofu, sinon rek danaa dugg fu ma war a dugg te bëgguma loolu. Waaye pour wax la, nee na am na koo xam ne gisuma te gis na ma. Xale yii nga xam ni boo nee bàyyi ñu xalam di yëg loo xam ne mënuñu la ko wax, seen làmmiñ mënu koo génne parce que xel eggu fa. Lu xel eggu làmmiñ mënu koo tudd. Ñoom dañoo dem ci essence bi. Moo tax bàyyi ne la wala yàqu xishu diin xësu muhibbna bali lubbu lubbu lubbi maxda ataay.
ولا يك قشر الدين أصل محبنا بل اللب لب اللب بعد الطائي. ولا يك قشر الدين أصل محبنا بل اللب لب اللب بعد عطائي.
Bàyyil ma génn foofu, duggaat sama thème tuuti. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane géej la, géej la, foo taxaw rek yoon la. Li nga xam ni moom la ñuy célébrer mooy guddig Laylatul Katmiya. Buñ ne la lan mooy Katmiya, man li ma koy célébrer 12 at. Bu ma Seydi Amath ñëwoon ne ma nii lan mooy maqaama maxtuum bi nga xam ne moom ngay célébrer, dama am ko xaw ma ko. Xam naa dina ne yow yaa ñeme Yàlla, 12 at nga téye di coow rek nekk te xamoo ni dëgg-dëgg xaw ma ko. Katmiya lu ñu kët mu la, lu ñu nëbb la, lu ñu nëbb loo ca wax du dëgg. Lu ñu nëbb mu ne su ko gis mag mu toll ni Yàlla nëbb dara, mag bu toll ni Yàlla nëbb dara, man ma ne xam naa ci dara, du dëgg. Parce que Seydina Cheikh moom ci njëlbeen bi maqaama bi sax xamu ko, parce que lu tax xamu ko, fee yee ñu ko wan, mbind yee ñu ko wan. Parce que toog na ba ci yàgg mu dem gisee maamam ne ko maa maana al maktum, lan mooy maktum, lan mooy maqaama maktum, laaj na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko huwa kataballahu al jamii al xalaa'iqi min ladun aadama ila nafxi fi suur. Maqaama la boo xam ni nëbb nañ ko mbooleem mbindaa fooni. Doonal malaayika jege Yàlla lool taxut nga xam lan mooy maqaama kat mi. Doonal wàlliw Yàlla bu foor am garaat taxut nga xam lan mooy maqaama kat mi. Moo tax kenn ci ñoom musu koo sàkku parce que xamuñu ko woon. Doonal bokkal ci yonent yi nga xam ne dañ leen yónni te amuñu message taxul nga xam ko. Boo.
Ci message bi taxul nga xam ko. Bokkal sax ci ulul azmi mina rasul taxul nga xam ko. Noox lu muy kawe kawe xamu ko. Yonent Yàlla Ibrahima lu muy kawe kawe xamu ko. Yonent Yàlla Insa lu muy kawe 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 xamu ko. Yonent Yàlla Muusa lu muy kawe kawe xamu ko. Lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom mi nga xam ne moom la ñu yankee wal maqaama bi. Parce que lu tax xam nga boo taxawee foofu te layoo ko, da nga naan ndegam yonent bi tontu na ko lu may man, da nga ne kon Seydina Cheikh xamu ko. Mais moom ci ay mbindam ak ay njàngaleem ak ay waxam dem nañ ba xam ne mujj gi xam na lan mooy maqaama maktuum yi. Parce que wax na mu ne inna lana martabatan tanaat fil ulwi ala xaddin yaxrumu zikruhu wa ifshaahu wa laysat hiya allati zakartuha lakum walaw zakartuha lakum la ma ahlul haqqi wal irfani ala kufri. Nee na Yàlla jagleel na ma benn maqaama boo xam ne moo kawe mbooleem maqaama yi nga xam ne mës nañ koo tudd wala gis. Duma ko wax doomu aadama te daganul sax si man ma wax ko, ndax bu ma ko waxoon nit ñee waa ahlul irfaan ak waa ahlul xaq. Ahlul irfaan mooy ñi nga xam ne dañoo géeju ci maxrifatu billah. Waa ahlul xaq ñooñ dëgg dañoo kawe ci tasawuf. Nee na ñooñu ñoo dul comprendre maqaama bi te du ñu yem ci loolu, danañ tuur sama deret te du ñu yem foofu, dinañ ma ne man yéeféer laa. Ndegam waa ahlul irfaan waa ahlul xaq ñoo ko xamul, asama keneen. Waaye nañ dégg sunu waa ji, sunu waa ji Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Sañu maa wax ne xam na ko ca kaw de, waaye xeeñ na ko de. Waaw, ci mbindam inventé wuñ dara ci mbindam.
ما قد ذات شيخ ذاتي وأوصى كله أوصى فكل عديم. ما قد ذات شيخ ذاتي وأوصى كله أوصى فكل عديم.
Foofu dafa wane ni mu doonee Seydina Cheikh ci jëmm, waaye du foofu laa bëgg a dugg. Wa samma wara al ëkkli maa law zakartuhu yuriqu dimaa'i man aqaalu mawaaniya faza cheikhu sibtul Mustafa wa aynul Mustafa wa waarisu maahin kaana min qabli maaya. Wa samma wara al ëkkli maa law zakartuhu.
والسماء ولا نقلي ما لو ذكرته يريق دماء من أقل مواليا. والسماء ولا نقلي ما لو ذكرته يريق الدماء من أقل مواليا. تسق سبت المصطفى عين المصطفى ووارث معين كان من قبل محال.
Macha Allah.
علمت بأن الله قدسة فذبذب عن العارفين ثاني. علمت بأن الله أولاه خلتة تسكت سؤالا تفوت المعاني.
Nee na xam naa ci sëriñ bii, Cheikh Ahmad Tidiane lay wax de, sëriñam lay wax. Xam naa ci sëriñ bii loo xam ni mi ngi ci ginnaaw xel, loolu la bàyyi wax, mi ngi ci ginnaaw xel, mënee su ko comprendre su ko doon expliquer, mi ngi ci ginnaaw xel. Nee na cëy bu ma ko waxoon, cëy bu ma ko waxoon, kiñ ne moo ma gën a bëgg, moo gën a jeex ci man, moo ma gën a nangul, kooku mooy tuur sama deret ne ma yéeféer la. Moom ak wax jële benn la de, xaw nañ ñiroo de. Kooku jëlal ku mel ni Serigne Aliou, kon bu ko waxoon Serigne Aliou nee na Serigne Aliou doon tuur deretam. Jëlal ku mel ni Maay Ibra Fall ak ni mu dofee ci bàyyi, bu ko waxoon nee na dana tuur deretam. Loolu dafa doy waar. Dem na sax ba ne laa amriya wa xaqu cheikhi tëg fii ishaaratu, foofu rek la ci yam. Wa uskutu an haza walaw akwaaniya. Xoolal ni mu tëjee xasida bi, foofu la ko jeexalee. Nee na maa ngi giiñ ci sama bakken bii, wala maa ngi giiñ ci màggaay ak Yàlla. Wa xaqu cheikhi tëg fii ishaaratu maa laa Seydina Cheikh junj rek doy na ci, junj junjal rek te dem. Nee na xaaral sax ma noppi, te noppi gi du ma ci yéexantu, fii laa koy yemale, foofu la xasida bi jeex. Radiyallahu taala anhu. Fi nga ne mahahat zaatu cheikhi zaati wa awsaafu lahu awsaafi fa kulli ajib. Bàyyi mooy wax foofu, nee na jëmmi Seydina Cheikh far na sama jëmm, jëmmi Seydina Cheikh far na jëmmam moom. Kon loolu loo ciy déggee, yaa ngi mel ni kuy jëflanteeg Cheikh Ibrahima, nekk de Cheikh Tidiane ngay jëflanteel. Moytu bëri na ku jeng daw ci bàyyi martaba faat la, nga yaakaar ni bàyyi daa am jinne, martaba Cheikh Tidiane la faat, parce que jeex bi mu jeex ci Cheikh Tidiane, parce que nee na mbëggeel gi ma bëgg Seydina Cheikh dafa far sama jëmm. Feneen mu waxaat ci maana maani Abil abbaasi ëfnal maaniya wa maani
أبي العباس أفنى المعاني
wa ëfna shawqihi zal muaniya.
أفنى معاني شوقي ذا المعاني.
Macha Allah. Mu ne maanaa Seydina Cheikh, maanaa Seydina Cheikh, maanaam quintessence su Seydina Cheikh far na man sama quintessence, maanaam mbëggeel ak Seydina Cheikh far na bépp mbëggeel bu sama xol ëmboon, mënatuma bëgg keneen, Seydina Cheikh rek laa bëgg, fekk boobu far naa wu na ci Seydina Cheikh. Xam naa boo gàttee xel ni man danga naan ana yonent bi nga xam ni moom lay jooy suba ngoon guddeeg bëccëg, waaye fekk gëlëm na ci Seydina Cheikh, gëlëm na, lab na ci géeju Seydina Cheikh. Maani Abil abbasi ëfnal maaniya wa ëfna maani shawqihi zal muaniya aba shawqu illa an yakunu mulazimi. Nee na mbëggeel bi nga xam ne bëgg naa ko Abul Abbas Cheikh naa Ahmada Tijani jaxasoo na ak man, lànk na ne du demati. Mi ngi mel ni ma amoon ndox rek tàmbal ci suukar, jékki-jékki ni suukar bi laay génnee, jeex na, ànd boole naan wala ànd boole tuur. Nee na mbëggeel gi tàll nekk na ci man, lànk ne du demati. Yamut foofu, nee na mbëggeel gi tàllaliku na ci man. Waat naa ba xataa sirta sakraana saaxiya. Nee na mbëggeel gi tàllaliku na ba mandi loo na ma, ivresse spirituelle. Waaye bu yemoon foofu rek continuer xasida bi, da nga naan bàyyi li mu wax yëpp ci mandite la ko wax. Waaye xoolal mu ne ma gaaw uri, mandi bi gaaw rees. Léegi nag bi mandi bi reesee, après noo def, lan moo ci topp? Waxat xussa sirral xaybi fi baxri sirrihi walaw akwaani laa wala mutawaaniya illa an raaytu xutba ahmada ahmada wa xasara wujudul kawni shayada baaniya xaqiqatu sirril kawni saani mukawanin wa xaatibatu afraadin fardan musaamiya kan nawartuhu fi qadratil qudsiyatin mudiran li kaxsaatil maarifi saafiya. Cheikh bi rek a fi nekk di nandal. Billahi wallahi taalaay, kaasu leer yi moo koy nandal. Bàyyi dafa ne xuus naa waxat xussu sirril xëy bi fii bëhri sirrihi. Ab yaa bu naqaree firi la nag. Xuus naa ci géeju xëy bi, waxat xussu sirril xëy bi fii baxri sirrihi, ma jaaree ko ci géeju mbóot mi. Lu ñuy firi la. Xuus naa ci géeju fii baxri sirrihi, ci géeju mbóot bi, ma jaaree ko ci mbóotu géej gi. Loolu lan lay représenté? Nee na xuus naa fii baxri sirrihi, géeju mbóot mi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma jaaree ko fan? Ci mbóotu géej gi, jaaree ko ci Mawlana Abu Abbas Cheikh na Ahmad Tijani. Waaw, beneen bunta ko da ngay wax, xam nga lu compliqué la. Moo tax ma ne la sañu maa wax ni xam na lan mooy kat mi ya, waaye xeeñ na ko wasal ma war a al ëkkli bi. Waaye xoolal loolu, yaa ngi ciy déggee leneen. Am na yoo xam ne du ma ko fàññaaral. Nee na xuus na ci xat mi ya ba jeex, dem ci kat mi ya. Léegi nag illa an raaytu moo ko ñemee wax xutba ahmada ahmada wa xasara.
Wujudul kawni shayadbaniya. Nee na bi ma xuusee ba fëllu foofu nag, dama ne tëll jàkkaarloog li ma jàkkaarloog. Ñu ne ko bàyyi loo gis? Mu ne nekk ne xutbu bi ñu naan Ahmad Tijaan, nekk ne mooy Ahmad al Adnaani.
ثم نودي من قدرة القدس يا أحمد فارو يفوض منك أليم. ثم نودي من قدرة القدس يا أحمد فحر يفوض منك أليم. فهو بارزق وقت وسور فارتتم دواء منك يا
Seydina Cheikh nee na dañ ne ko na génne ci xadratul xursi, doxantu ci mbedd yi, ku ko gis Yàlla la gis. Loolu dafa doy waar. Waaye feneen waxaat na moom Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu: dufixtu min xadratul ilahiyati dafatan waxidatan fa saarat awali axiri wa axiri awali wa kulli juz'i wa juz'i kulli, fa sirtu ana huwa wa huwa ana min xaysu huwa la min xaysu ana, fa sirtu law su'iltu alfu mas'alatin la ajabtu anha bi jawabin wahid, radiyallahu taala anhu. Nee na jëñax nañ ma benn jëñax ci xadara Yàlla bi, dañ ma jëñax benn jëñax ci xadara Yàlla bi. Chérif, xam naa abiyaat bi neex na ko, mi ngi naan maamam moo wax, te fi muy waxee dafa doy waar. Du may nekk sax man nitu kersa la, mais su may dugg ci abiyaat yi damay doon beneen nit, dafa mel day tàng ci man. Mu ne damaa xuus, jañax nañ ma ci xadaratul ilaahiya benn jañax. Biñ ma fa jañaxee dafa mujj sama lenn mooy sama lépp, sama lépp di sama lenn. Fi ma ko doonee moom nekkul moom fi ma doonee. Mu mujj gi boo ma posé woon 100 000 questions, ci benn tontu la la koy tontu te dafay wér. Yaay kan? Mu ne Allah. Li ci kaw mu ne Allah, li ci suuf mu ne Allah, li njëkk mu ne Allah, li nëbb mu ne Allah. Kooku ku demul ci xadara Yàlla bi mënoo koo xam.
ما لي سواك بسر الكتم جانا هجل بنظرك يا مولاي تجاني. ما لي سواك بسر الكتم ملجانا حجل بنظرك يا مولاي تجاني. يداك مبسوطتان سيدي سندي يا طلحة الحق عين الحق تجاني. سيف السلوك إمام كل سمداني ممدنا قاضي الحاجات تجاني. سيف السلوك إمام كل سمداني ممدنا قاضي الحاجات تجاني. يا نسبة الحضارات فصلها الهادي لكي أكون قديم الكرم تجاني.
Mumidun wa xayrun mustamidun wa man yaxir amiran bi maamumin alayhi xifaa'un.
ممد وخير مستمد ومن يقيس أميرا بمأمور عليه غطاء تظاهر به الجد والجد مظهر لرب إله العرش نعم الولاء فمنه يفيد الفيض والكون قبضته له منه من هم إن يسعى وحطاء.
Radiyallahu taala anhu. Bàyyi nee na Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafay dolli, moom maqaama dolli tëbbe fa la taxaw. Keneen ku mooy moom da ngay dolleeku. Xam nga kii dolli ak kii dolleeku, y a pas photo. Kii dolli ak kii dolleeku bokkut. Mu ne Seydina Cheikh day dolli, keneen ku ko moy da ngay dolleeku. Mu ne naka ngay mën a tekkalanteeg nguur ak baadoola ak nguur ak Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane? Nee na du yam, radiyallahu taala anhu. Maqaama xatmiya bi damay def ni pour mën a dem ci xatmiya bi doo fa yàgg. Maqaama boobu biñ ko jotee ci jabalu Arafa, ci bi mu amee 63 ans di jëm ci 64 ans, na xel yi dal. Arif billahi, fa nga jeexalee foofu ngay tàmbalee. Xaayam ko dégg séeréer, dégg nañu ñenn rek ma dégg.
Ko jot ci 12 fan ci weeru Muharram, le premier mois lunaire, ci jabalu Arafa. Kan moo ko nettali ba nit ñi xam ko? Seydi Aliou Harazimi Barrada. Moom la Seydina Cheikh wax ne moom mooy suma xalifa. Keneen beneen leneen loo leen mën a jàpp te jàppewu leen ko ci buntam wérut. Léegi bi Seydi Aliou Harazimi, te xoolal Seydi Aliou Harazimi moo njëkk a génn Seydina Cheikh àdduna. Bàyyi posé ci question, xalifa mooy kii ñëw sa ginnaaw. Mu ne Seydina Cheikh du wax luy deñ. Nañ ma déglu, ñun ñëpp d'accord nañ ni du wax luy deñ. Te nee na Seydi Aliou Harazimi mooy xalifaam, te moom moo mujj àdduna Seydi Aliou Harazimi, te nee na kenn du jàppee dara ci moom lu mooy ci buntam. Kon loolu mooy comme nekku fi kenn mënatut a naan dara ci moom, te ba léegi gaa yi ngi naan di fetti fetti. Kon dégg la maqaama ba la junj Harazimi yatu ci bàyyi nee na maqaama ba la. Bi mu joxee askar Seydi Aliou Harazimi ne ko lii ma lay jox benn suuf attanu ko lu mooy suufu Medinatul Munawwara ci wetu rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga ko war a wér. Moo tax taalibe del dégg ndigal, boo ko defu rek taseeg mbugal. Nañ ma dégg, la nouvelle génération la, ci yéen laa bokk, mais maa leen mag. Ku jëfewul ndigal rek taseeg mbugal. Ñu jox ko askar yi mu war ko wir de Medinatul Munawwara ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàkkamti dal ko mu dem ba Badar rek commencé wér. Dafa wér rek suuf si dëpp ko, suuf si moo suleeku dëpp ko mu nekk ci biir. Xoolal Abul Abbas ma nga ca Fees mais ah sama am ndaw bi de suuf si dëpp na ko waaye deewagut. Benn fan ñaar ñett mu ne ah mi ngi doog a génn àdduna. Waaye cëy bu yeewu woon ci nelawam boobu dana wax lu kenn dul dégg. Boo njëkkee yeewu borom kër da ngay tëddaat, li mu waroon wax waru koo wax, bàyyi ko war a wax.
يا من يريد تجاني عين مشافاة في بيت برهام إن الله يا من يريد تجاني عين مشافاة في بيت برهام إن الله.
Macha Allah, xatmiya bi laay brosé tuuti dem ci katmiya bi laal tuuti rek ñu arrêté. Ci xatmiya bi 12 fan ci weeru muharram la ànd ak ki nga xam ne mooy saabaam boobu Seydi Aliou Harazimi si maashitam yi la ko nettali. Nee na Seydina Cheikh dafa bàyyi ba julli gee ba teg tuuti mu oo ko mu ñëw, mu laaj ko ndax xam yaa ngeen jàpp, mu ne ko naam sëriñ bi. Nee na ko ci la ko lëng, Seydina Cheikh lëng ko loxoom yu tedd yooyu ne ko gëmmal, mu gëmm. Mu ne ñu seqi jéego, ñetti jéego, ñu bëri dañ naan benn, waaye ixtilaaf fii lañ ko fekk, waaye man ñett bi laa gën a dégg te moom moo gën a wér ci man parce que mën naa ko lay. Bi mu ko lëngee def ñetti jéego rek ñu egg jabalu Arafa. Nee na bi mu ñëwee mi ngi mel ni géej bu weex tàll baraw meew, ñu ngi ciy dox, ñu xàllal leen nit ñi foo ko natt weesu, ñu jàll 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 dem ba gis ku toog ci gàngunaay, ñaar wër ko ndeyjoor, ñaar nekk ak moom ndeyjoor, ñaar nekk ak moom càmmoñ. Mu dem gis tamit yeneen ñeent yoo xam ni ñoo jàkkaarloog ñooñu. Bi ñu ñëwee ci teggin bi comme foofu la li nit ñi yem, moom mu wàcc dànk sukk toog. Waaye comme taalibe ñaareel bu sëriñam comprendre dafa war a am itte pour leeral sëriñam. Seydi am Harazimi am ku mu dendal ne ko waaw lii moom lu ko waral lii lan la?
Mu ne ko cheikhuka haza, sa sëriñ bii moo waral lii. Léegi ñaar ñi nga xam ni ñoo dendoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu ndeyjooram Seydina Ababacar la ak Seydina Omar, ci wàllu càmmoñam Seydina Ousmane ak Seydina Ali. Ñeent ñi jàkkaarloog ñoom mooy ulul azmi mina rusul, yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muusa. Naka la ñu toog noonu, yonent bi wax ak Seydina Cheikh, mu wax ñi nga xam ni ñooy yonentam yi, yonent yi Moussa, Isa nangam. Mu wax mu ne leen inni jaxaltu Ahmada Tijaani haza xalifatan lii. Mu ne dama leen di xamal ni jël naa Cheikh naa Ahmada Tijaani nii def ko muy sama xalifa. Ñoom ñëpp ku ci nekk benn par benn ñu ne ko xabiltu wa raditu ya rasulullah, nangu nañ te gërëm nañ. Ci lañ jékki-jékki rek dégg benn riir, Jibril ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyoonteeg Seydina Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu. Jibril wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullaha fawqa aydihim. Mooy sirru boobu ñu lay joxee tarixa tijaan. Loxo boobu nga téye loxo Yàlla la. Riir jug, addu baat jug ne tuubaa suma tuubaa suma tuubaa li man axaza axlu tijaani. Nee na mbég bu dul dagg mukk wàcc na ci garabu àjjana. Texe ñeel na képp ku kóllëranteeg Mawlana Cheikh na Ahmada Tijaan radiyallahu taala anhu. Kan moo kóllëranteeg moom? Mooy ku jël wirdam. Donc dafa am Chérif lu ma wax, comme yegg naa benn niveau bi mën na am ma xaabaabal, waaye daal waaye ma yemale ko foofu ci ma tëb maqaama katmiya bi def benn phrase xatmiya bi. Loolu mi ngi ko jot ci 12 fan ci weeru muharram. Léegi nag mu war a dem yéeg maqaama katmiyam ba. Moom la Tijaan Ibnu Baaba wax ci Munyatul Murid, mu ne wala yaalin shahrin wa bahri shahrin wala yaa lirtaxa ila maqaamil azizil muntaxa maqaamil maxtuumin an kullil wara siwa nabiyu ma wara ahul wara. Nee na gannaaw weer ak sulu ci bés ci la Seydina Cheikh yéeg ci maqaamaam ba, maqaama bi nga xam ni tëna ticc mboolem góoru Yàlla yi. Yonent bi moo ko jël ci biir maqaama yi ràngal ko ko. Maqaama boobu nag maqaama nekkul ci kanamam, maqaama nekkul ci ginnaaw. Waaye Seydina Cheikh moo ñu wax jeexitalu maqaama bi. Wax na mu ne loolu maqaama bee ko may loolu. Walaysa fi ahadin, lan la mu ne walaysa fi ahadin, képp koo xam ni nee na mboolem axtaab yi Yàlla may na leen ñu ràmmu seen taalibe yi, mais balaa ñu leen di ràmmu di leen dugal àjjana il faut que ñu isaab leen. Nee na ba mu des man kott képp rekk dong maay jël samay taalibe dugal leen àjjana bila isaabin wala iqaabin, walaw amilu min al maali ma amilu balaxu min al zunubi wa balaxu. Ak lu ñu mënti def ci ñaawteef, ak lu ñu mënti def ci mbonte, ak lu mu yàgg-yàgg, man maa leen mën a ràmm, mais fexeel ba doon taalibe Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu taala. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu ngi sant Yàlla di gërëm, di ndokkeel ñëpp, di sant Chérif Hamza Atijaani ci toogaay bi, waaye di ko sant ci mbaaxam. Xam nañ ni ñun daf ñuy beral loxo, jotaay yu bëri daf fay jaar rek dem yoonam, mais suñu amee programme day yendoog ñun toute une journée, toog ak ñun. Su paree foofu, même bu ñuy dem Kaarang day dem def fa ay fan ak ñun. Kon ñun ameel nañ ko njukkal. Man mu tekkiwut dara nii, mës na yëg ni maa ngi ñëw Fès, ma yegg si guddi, mu yónnee benn 4x4 boo xam ni moo ma jël si aéroport Casablanca ba Fès, 400 et quelques kilomètres daanaka. Loolu mbaaxam la. Ban sëriñ moo koy def fii? Bi ma mujjee Fès il y a 6 mois, moom mi ngi Dakar, sedd bu metti nekk fa, dafa am ku mu oo, mu ut manteau bu diis ak kurus bu cher, Jox ma ko. Semaine bii am na fu mu jaar ak man, moom xam na, man xam na, maamam xam na. Amel naa ko njukkal. Li ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, barke maamam, maqaama maamam, mbootu maamam, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Di ko sant, di ko gërëm, di sant ñëpp. Waa ahlu zawiya Mawlana Cheikh Ibrahim, maa ngi kontaan di gërëm Seydi Mokhtar, kóllëre bi yàgg na. Amadou, ñu ngi kontaan, solo bi moom moo ñu ko jox. Seydi Tall, macha Allah, dafay tooñ sama soxna Caam la sant. Mu ñëw kër ga, danaa weer mbóot bi parce que soxna si laa faral. Mu ñëw ne ko Caam ne yéen lekk rek ngeen def, lekk rek lekk, te jour boobu dafa wooroon. Mu ñëw, soxna si tegal ko boisson, mu naan ba jeexal. Bi mu génnee rek la ne man damaa wooroon. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, sama sœur yi, Adja Ndeye Kumba, yóbbuwaale sa mboolem rakk yi, Adja Gaye, Adja Maymuna, Adja Ami, Adja Ram, Adja Binet, Khady, Cheikh Sidati, maa ngi koy gërëm, mooy sunu taaw. Di gërëm famille bi yëpp, di gërëm mboolem membre Nourul Basar, di beral mention spéciale Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim. Waaw, jàpp na ci bépp anam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Sëriñ Mansour Sy radiyallahu taala anhu dafa ne baadoo la mooy koo xam ne loo ko defal mu buuxi lex ne dama koo yeyoo. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla wommat ci li mu bëgg ak ci li mu gërëm. Yàlla na si Yàlla sax di doon sunu ndimbal. Képp ku ci yëngatu ci jëmm, ci alalam, ci xam-xamam, ci léppam, Yàlla na Yàlla fayanteeg yow ci barke Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani. Ñu ngi koy yemale fii, di gërëm ñëpp, ñoom Cheikh Ousmane Diak, ñoom Maalaaji, ñoom ñëpp, ku lim doo matal. Ñu ngi gërëm Oustaz Kébé, ñu ngi ñëw ak soxnaam ak njabootam. Ah, Seydi Amath moom suma taalibe la, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, mais macha Allah bu baax. Seydi Assane, ñu ngi lay gërëm, di kontaan bu baax a baax a baax. Moom suñu kóllëre la, diggante ak Cheikh Abdourahmane dafa jéggi dayo. Waaw, di ku baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Cheikh Ibrahim, ñu ngi jox Chérif mu ñaanal ñu, dénk ñu ay kàddu. Seydi Abbas, ñu ngi lay gërëm yow tam bu baax a baax.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. أيها المستمعون الكرام، نحييكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ndokkeel Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, di bàkk di kañ Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahim Niass, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di kontaan lool ci jataay bi. Yàgg na waaye kenn doyalul, macha Allah, ndax ki doon wax fi ma koy jële ak fi ma koy sotti du fees te du jeex, te fii ba suba bu doon wax rek dañ koy déglu te du mos a doyal ci li muy wax. Waaye Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo mel noonu. Cheikh mu ngi doon dund ci bahrul wilaya, waaye ci bahrul nubuwa, ci biir bahrul nubuwa la nekkoon. Ñu ngi gërëm Cheikh na Cheikh ci waxtaan bi, alhamdulilah, jërëjëf. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal tawfiq ak taysir, Yàlla dëgëral la, dafa la cat te guddal say at. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mboolem ñi jàpp ci bés bi ñëpp, Yàlla Yàlla fay leen. Ñu ngi nuyu waa Foundiougne, macha Allah, ñëwoon ak délégation bu rëy ci njiital Cheikh Ibrahim Kamara, mu ngi ni toog, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di nuyu waa Karang, gis nañ fi Diouf, ñu di waa Taïba ñëw nañ fi, Amath Thiam moo leen jiite. Di nuyu itam waa Mbour, Babacar ak Pape ñoom ñu ngi fi, macha Allah, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax rek ne nii la, di nuyu waa Gosaas, ñëpp a ngi fi, tabarakallahu. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, dina wax jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayral jaza. Di nuyu suñu waajur bëgg a bàyyi, macha Allah, di nuyu Pape. Pape, ñu lay nuyu di la ziar, bàyyi soxla yëpp ñëw jëlal ñu waxtaan wi, te incha Allahu fan yu néew ñu ko seetaan ci télé bi. Bëgg bàyyi aussi ñu lay nuyu, macha Allah, ndax ñëpp ñu ko seetaan ci internet bi. Jërëjëf. Kon kenn ku ne daal lépp loo jàppoon ci fii rek, ñu lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Benn kàddu moo des, te mooy kàddu suñu sëriñ, suñu xarit, muy Chérif Hamza Tidiane. Suñu Cheikh wax na léegi kan mooy Chérif Hamza Tidiane. Nga xam ne suñu jeetaay li mu wax moo ci nekk, du tànk xam lu suñu lenn, xanaa sax ñu xewle sax di ko nëbb, te fu mu ko yégee dina war ne dinaa ci teew. Loolu mbaax la ak bëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, ba yéene bi mu am ci Nourou Basar, Nourou Basar egg fa. Dëgg dëgg am na yéene bu rëy ci Nourou Basar, Yàlla ko Yàlla defal tawfiq. Kon Chérif, nu'tika al kalima, incha Allah. Waaw, wala xam. Mbokk yi, Chérif moo leen di nuyu. Nee na day sànni kàddu yu gàtt rek, te kàddu yi du dul kàddu shukr, mooy sant. Mu ngi tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, wax leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne mu ngi sant Yàlla ci daje bu barkeel bi, ci bés bu barkeel bi, waaye ci weer bu barkeel bi. Mu ne daje bii su fekkee te day tegtale lu dul bëgg Cheikhu Tidiane ak jàpp bi ñu jàpp Cheikhu Tidiane rek lay tegtale. Mu ne ni ki noonu daal mu ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci daayira Nourou Basar. Mu ne ñu jekkee cant gi ci soppeem, xaritam, mo Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Amin ak Cheikh Abdourahman Ndaw ak yóbbaale Cheikh Tayib Touré, ba ñu ñëpp tabarakallahu, ak mbooleem muqaddam bi fi teew ak mbooleem soppe bi fi teew rek. Chérif nee na mu leen sant bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel. Mu ne mu leen di sant bu baax a baax a baax, cant bu gën a rafet cant. Mu ne comme ni muy sant ñi nga xam ne ñoo organisé guddi bu barkeel gii, daje diine bii. Mu ne daal comme ni ko waxee sànq rek, lii buy tegtale tegtalu dul bëgg Cheikhu Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne bari na ñoo xam ne dañuy wax ne bëgg nañ Cheikh faq ci kese ci wax rek, te bëgg Cheikh daal mooy lii, mooy bëgg Cheikh, liggéeyal Cheikhna Cheikh, woote Cheikhna Cheikh, dund ci lu mel nii. Mu ne lii mooy bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, waaye yëmul ci wax rek. Mu ne li nga xam ne moom la ñu war a njëkk a taxaw mooy topp sunna, topp sariatul islamiya ak sunna Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu itam sax nag ci wird laazim, sabaax, suba ak ngoon, ak fonk wazifa, ak fonk xadratul jumaa. Mu ne lii mooy li war kenn ku ne ci ñun. Mu ne bari na kii oote woo man Tijaan la te du def askar yi, Wala benn yoon sax lay def askar pare ci, te fekk ni fi du noonu. Li Cheikh Cheikh wax léegi, lépp looy oote woo di nga koy niru. Askaaru tarixa bi dafa am ay charte ñi ngi koy defee ak ni nga ko war a defee. Waaye bari na ci ñun ñoo xamante ne tey yaa ngi bëgg a wérde ba nga jàkkaaru sa télé, yaa ngi bëgg a wérde ba nga jàkkaaru sa téléphone, di bës di def te yow yaa ngi wérde. Loolu yépp bu ñu nax suñu bopp. Dafa am connexion boo xamante ne pour nga am ko, il faut nga dellu ci delluwaay ba, mooy jël sa xel bi yépp teg ko ki nga xam ne mooy tegukaay ba, ba doo xalaat, doo xoolee leen ku dul moom. Kon daal nañ fonk wirdu laazim bi suba ngoon, xadar jumaat, wasifa. Mu ne secret bi gën a rëy ci tarixa bi mooy li Seydina Cheikh digle, te mooy sax ci askar yi. Xam nga Seydina Cheikh léegi mu ci mu wax maamam, turandoom, gaay bu ñuy wax ne dañuy wax am naa mbóot bi, am naa mbóot bi, waaye mbóot bu gën a rëy ci mbóot yi mooy mbóot bi la jox mbóot yi, te mooy askar yi. Gis nga wird bii nii, askar laazim bii mooy wasifa mu tudd laazim suba ak ngoon ak wasifa ak xarit juma, amul lu ko gën a rëy ci tarixa bi, amul lu ko gën a rëy ci tarixa bi, te loolu boo ci nekkee moo lay omat ci leneen. Waaw, kon sàkku loolu ba mën a maîtriser loolu, di ko defee comme ni Seydina Cheikh santaane, ànd ak adab, ànd ak xushu, ànd ak tahaara, lépp bu ko defee di nga mën a yéeg ci mawaatin yi. Mu ne toppee Seydina Cheikh, il faut ñu rafet njortu ci jaam Yàlla yi, te loolu bokk na ci charte yi. Képp kuy oote woo Seydina Cheikh, taalibe Seydina Cheikh nga rek, war ngaa rafet njort ci jaam Yàlla. Mu ne saa nga gis nit di wax ci moroom mi nitam loo xamante ne mooy loolu, nga gis keneen di wax ci kii loo xamante ne du ay ñaawteef la. Mu ne doonte ñu ngi mbubboo ay taalibe Cheikh lañu, waaye Cheikh nanguwul seen taalibe. Mu ne kenn kenn ci taalibe Cheikh waroo di ŋaññi sa moromi taalibe, sa morom taalibe di la ŋaññi, di waxante ay wax ñaaw, dëgg dëgg gënul ci tarixa bi. Te képp koo xamante ne yaa ngi doxal loolu, jàppale bokkoo ci asaabu Cheikh. Mu ne xataa ci wasifa, mu ne fekkente ne suñu xol yi nekkul benn, nekkul benn, mu ne sallallahu alayhi wa sallam du teew ci jotaay googu, ci ay saxaabam du ñu teew, Cheikh du teew. Xam nga wax nañu ne fu ñuy wasifa rek yoonu sallallahu alayhi wa sallam dafay teew, waaye na fekk suñu xol nekk benn. Xool ngeen bu baax, na fekk suñu xol yi nekk benn, kenn ku ne am loo yéene sa morom ci mbaax. Taalibe Cheikh dañuy yéenante ci mbaax, dañuy xëccoo giiroo mbaax, di ko puusante, comme ni nga xam ne maamam sallallahu alayhi wa sallam toog nañu ci benn ndab, benn morso yàpp moo ci nekk, kenn ku ne di nga puus sa morom. Ñu ne Aboubacar moo ko puus Omar, ne Omar moo ma gën a yee ci lii, Omar puus ko Ousmane, ne Ousmane moo ma gën a yee ci lii, Ousmane puus ko Ali, ne Ali moo ma gën a yee ci lii, ñu puusaat ko Aboubacar, di ko puusaat, di ko puusaate ba cere gi jeex, benn yàpp boobu des ci, kenn ku ne war sa morom ne lii yaa ma ko gën a yee. Loolu xew na ci ashaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu nag moo war a feeñ ci ashaabu Cheikh Ahmed Tidiane yi. Taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi nañ bëggante, nañ yéenente jàmm, nañ waxante mbaax, nañ waxante teraanga, mooy lii mooy tax ñu mën a yéeg ci kaw. Moo tax mu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla ñu Yàlla sàmm, ñu bëggante sax dëkk di bëggante, nekk asaabu Cheikh Ahmed Tidiane yi.
Mu ne taalibe Cheikh na Cheikh ñëpp benn lañu, ñoom ñëpp benn lañu. Waaw, ndax ñoo bokk même liñ liggéey, kon ñoom benn lañu. Kenn ku ne da nga yëgloo sa xol. Mu ne yoon yi mën naa uute, ndax ku ne ak sa moo xadam bi la jox, waaye naanuwaay bi benn la, te mooy Cheikh na Tijaani, te mooy aynu rahmati rabbaniyati, mooy jëmm yërmande Yàlla ji, mooy Cheikh na Cheikh. Moo tax nag mu ngi sant Yàlla, di ñaan, di ñaanal ñu ndax ñu sax dakk ci tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane bii, dañ mën cee jëriñu. Waaw, mu soril ñu ci suñu dund gi ak suñu tariqa bi képp koo xam ne dañoo yéene lu bon wala nga yéene ñu lor, yal na Yàlla sori loola. Yal na Yàlla def daje bii muy daje ñaan, mbooleem ñaan bi fi ñaan rek yàlla ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne comme ni ko waxee, képp ko bëgg Cheikh na Tidiane rek, jàppale Cheikh na Cheikh bëgg na la. Waaw, te képp koo xam bëgg nga Cheikh na Cheikh rek, jàppale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg na la. Kon alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu ngi gërëm beneen yoon mboolem waa daaira Nuurul Basar ci seen kanam Cheikh na Ahmad Tidiane yi. Yal na ko Yàlla defal tawfiq, Yàlla aar ko, sàmm ko. Ndax jàmbaar la, mu ngi góorgóorlu, te itam mu ngi ci liggéey bu bare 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 bare, rawatina liggéeyal tarixa bi. Ni ki noonu mbooleem membre daara yëpp, tabarakallahu, fexe nañu bu topp ci topp tànk yooyu. Mu ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu daje bii nekk suñu mujj daje. Yàlla nañu Yàlla may ñu dajewaat déwén ci magalaat beneen katmiya ci déwén, incha allahu, Yàlla ko Yàlla def. Mu ne Yàlla Yàlla nangu mbooleem ñaan bi fi ñaan rek, Yàlla ko Yàlla nangu. Ñëpp faale seen soxla yi, lu waay bëgg rek yéene ko ci guddi gi. Comme ni mu ko faral di ñaanee, suufu Sénégal gii Yàlla des ci muy suufu Sénégal jàmm, Sénégal tawfiq, Sénégal naataange, Yàlla ko Yàlla wàccee ci réew mi ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala. Kon li mu mujj mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xale leen mu ñaan. Amin ya rabbi, amin, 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 amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin.